Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Gannaaw kàddu yu nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Diop, Sëriñ Daara. Mbokk yi, tey la àllarba, tombeeg 28 ci weeru safar wala ci weeru diggu gàmm, ci atum 1443 ci gàddaayug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 6 fan ci weeru tubaab ci mois de octobre atum 2021. Mbokki, tey di 28 dajeeg àllarba, daa tombeek lim bu fat, bis bi tam fat. Kon tey mooy àllarba ji mujj ci weeru diggu gàmmo wala ci weeru safar, muy àllarbay kare. Kon bu tombe wutoon nag àllarbay kare itam, àllarba ji mujj ci weer moom daa fat. Kon am na luñ ciy tere tere ak wattandiku. Bokk na ca yooya ku ca tàmbale dara ak lu mën a doon, mbaa ku ca àggale dara ak lu mën a doon, mbaa ku ca fas ab sëy, mbaa ku ko ca àggale, mbaa ku ca daloo moo xam lu yees wala lu màggat, mbaa ku ca sanc, mbaa ku ci watu, mbaa ku ci fóot, mbaa ku ci sangu, mbaa bale, mbaa paase, mbaa tàggoo tukki, wala xarafal xale yu ko nuru. Kon yii ñu wax mbokk yi ak yi ñu waxul, ku ko ci mën a muñandiku ba suba ak jàmm mooy li gën. Tere gi nag mbokk yi du tere ak araamal, waaye tere ak wattandiku la. Ku mu neex ne loo ci bëgg a def mën nga ko cee def, waaye loola ci fekk itam nga xam ne fekk na la ca. Ndax mag ñi dañuy wax ne suñuy werante naan lii day màtte ak du màtte, nee na li gën a wér mooy nga téye sab loxo bañ ko ko isee jox. Kon loolu rek la, waaye nag waxuñu ne def ci nangam dafa araam de, déedéet, te rek wattandiku lañu wax. Waaw, bis la boo xam ne daal mag ñi daanañ ko moytandiku di ci tàmbale dara mbaa nu ci àggale dara loo xam ne bëgg nga ca barke, daanañ ko ci moyandiku ci àllarbay kare. Bu dee suba ak jàmm mbokk yi, mi ngi war a dajeeg alxames, war a tombeeg 29 ci weeru safar wala ci weeru diggu gàmmu. Mbokki, suba de alxames 29 daje wut ak lim bu fat, bis bi tam bés bu rafet la. Kon lépp dafa rafet na ci, lépp rafet na ci, lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax suba ak jàmm mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ca barke. Bu dee tey jii nag bis bi daa fat, incha allah bis bi daa fat, muy àllarbay kare. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ñëw ci yóbbalu bis bi. Yóbbal bi mbokk yi, xam naa dañu koy jëme rek ci àllarbay kare incha allah. Mbokki, àllarbay kare boroom xam-xam yu bare bari dëppoo nañ ci wax ni su ñëwee at mu ne, su ñëwee nangami junniy balaa dana ci wàcc, nangami junniy nattu wala ay musiba dana ci wàcc. Moo tax mag ñi daanañu def àllarbay kare su ñëwee ñu dajale seenu njaboot ci seen kër wala ànd ak ñoom dem ci jàkka ja julli fa ñeenti rakka. Bu ñu sëlmalee am ñaan gu nu jàng, bu ñu jàngee ñaan ga ba noppi am saafara soo xam ne dañu koy bind jox ko njaboot gi ñu naan ci. Incha allah wax na ni képp ku ko def suñu borom mën na laa musal ci balaa yi at mi ak nattu yeeg musiba yi ak jafe-jafe yi ak ràgg yi muy feebar yi yu baree bari daal suñu borom mën na la cee musal. Kon mag ñi daan nañ ko def, daan digle ñu koy def. Gis nañ ko ci téere boroom xam-xam yu bari tam ñu indi ko. Kon mel na ne loola du bidaa. Te itam julli moom waxtu wu ko wuñ ko dagana la def rek, jullit bi sañ na koo def, muy jullig naafila. Kon jullig naafila la, du jullig farata, waaye jullig naafila la. Waaw, ñaan itam jullit bi sañ na koo def waxtu wu ne, wut loo xam ne tam da koy musal ci musiba wala ci ay balaa wala ci nattu, jullit sañ na koo def. Julli gi nag mbokk yi, jullig ñeenti rakkaa la, muy jullig naafila. Waxtu wu ñu koy julli Waxtu wi nga xam ni dagan naa naafila rek, waxtu yoor yoor am na ñu koy julli, am na ñu koy julli tam balaa tisbaar a jot wala ginnaaw tisbaar. Ginnaaw tisbaar am na ñu koy julli, am na ñu koy julli tam yoor yoor, lu tàmbalee yoor yoor ba tisbaar di bëgg a jot, waxtu wu la ci neex rek mën nga koo julli. Waxtu woo xam ne daal dagan naa naafila rek mënees nañ koo julli, mooy waxtu wi ñu julli yoor yoor 9 heures jëm 10 heures incha allah. Am na ñu bare bare waxtu woowu lañ koy julli. Kon julli gi mbokk yi ñeenti rakkaa la, amul liqaam nag, ndax jullig naafila la, jullig naafila gu mën a doon amul liqaam, amul nodd. Dañu koy yelu itam, dañu koy yelu mooy ci suuf lañu koy jàng. Li tax ñu koy yelu itam mooy jullig bëccëg la, jullig bëccëg yépp dañ leen di yelu. Bu doon julli guddi ñu biral ko ca kaw, waaye ginnaaw jullig bëccëg la muy yoor yoor wala tisbaar, ginnaaw tisbaar, lu mu ci mën a doon rek kon dañu koy yelu, mooy dañu koy jàng ci suuf. Muy ñeenti rakka. Dangay taaya jóg indiwaat ñaar rakka, def benn sëlmal, waaye doo julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal. Kon boo defee taaya ju njëkk da ngay jóg indiwaat ñaar rakka, doo ko taaya taaya ju mujj sëlmal. Kon noonu lañu koy julle, waaye nag doo ko def ñaar rakka sëlmal, ñaar rakka sëlmal. Julli gi mbokk yi leen ciy jàng mooy sóoratu Fatiha benn yoon. Ginnaaw boo jàngee Fatiha nga jàng ina axtaynaakal kawsar ñaata yoon? 17 yoon, 17 fois. Boo noppee nga teg ca xul wallahu ahad ñaata yoon? Juróomi yoon, 5 fois. Boo noppee teg ca fallaxi ak naasi, lu ci nekk benn yoon. Kon julli gi mbokk mi nga noonu, noonu lañ koy defee. Ñu baamuwaat ko: Fatiha benn yoon, ina axtaynaakal kawsar 17 yoon, xul wallahu ahad juróomi yoon, fallaxi ak naasi lu ci nekk benn yoon. Kon julli gi mi ngi noonu. Soo noppee nga jàng ñaan gi. Xam naa ñaan gi daa xaw a gudd tuuti, waaye incha allah dañ ko def ab paas fata ko yónnee leen incha allah. Koo xam ne julli nga ba noppi, soo ko bëggee jàng danga ko mën a xool ci sa téléphone jàng ko incha allah. Kon loolu mooy julli giñ ci war a def ci bis bi. Waaye leneen lu baax lu ci waaye mën a dolli itam ba tey day gën a baax rek, ndax bisub ñaan la mbokk yi, waaye bisub tuub la, bisub jéggulu la, bisub delluwaat ci suñu borom la. Kon lépp rek lu baax mënees na ko cee def. Ku ci mën a yëkkati sa alal tam saraxe ko ba tey itam loolu lu baax la. Ku ci mën a jóg dem seeti boroom xam-xam siyaare ji ko ba tey lu baax la. Ku ci mën a jóg itam dem seeti sa mbokkum jullit moo xam ne dafa tawat wala mu ne ci jafe-jafe ba tey loola lu baax la. Kon lu baax lu ci waay mën a def rek na ko ci def. Ginnaaw bu defee julli gi ak ñaan gi ba noppi, loo ca mën a dolliwaat ci lu baax nag, loola mu mel ni bonus lay doon. Kon lu baax moom mbokk yi du doy benn yoon. Te lu baax itam mbokk yi bu ci kenn xeeb dara, lu baax bu ci kenn xeeb dara, fu mu xaj rek nanga ko fa def. Waaye lu bon itam bu ci kenn xeeb dara, loo ci mën a wattandiku rek, loo ci mën a moytu rek nanga ko ci moytu. Kon lu baax lu ci waaye mën a def incha allahu rabbi na ko ci def. Ku ci mën a jàng alxuraan baax na, ku ci mën a jàng xasida itam ba tey baax na, ku ci mën a yor sa kurus di jéggul suñu boroom mbaa ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey loola lu baax la. Kon daal ginnaaw boo jullee julli gi ba jàng njàng ñaan gi ba noppi, loo ci mën a dolliwaat ci lu baax rek ba tey loola day tax mu gën a baax rek incha allah. Mbokk yi, kon xam naa ñu wàcce kàddu gi foofu ba suba jàmm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.